Jël laaya mbaa baat ci alquran, topp nag xasidaam di jël benn benn arafi laaya ja mbaa loolee bokk ci alquran di ko def ci njëlbeenu xasida ga ba laaya ja jeex mbaa laaya ya jeex mbaa baati alquran yi jeex. Ñu ngi koy gisee ci xasidaam yu bare bare bari. Xool wala xadd karam naa bani aadam, laaya jooju moom la fab tàmbali arafu ci njëkk muy waaw ga, bay lu njëkk ci xasida ga tàmbalee waaw, mu topp koy wéy nag ba ni xasida googu jeexee. Mu ne loolu nag àggoon na ci xasida yi muy tontoo kilifa yi sax noonu la koy def, jël ci alquran tënkee ca xasida googee muy tontoo kilifa ga wax xasida jëme ca moom. Dafa mel ni daal bu fekkee njëkkiwu ko itam moom néewaan nga dégg kenn kuy ne daana ko def, di jël alquran mbaa yeneen baat ni ki turu Yàlla Allah mbaa turu Muhammad di ca tënk ay wayam. Loolu daal kiimtaan la gu rëy rëy koo xam ne ku ko seetlu rek boole ko ci kiimtaan yi gën a rëy rëy. Xoolal laqad jaakum rasulun ni mu gudde ak noonu mu ko defee tënku xasida googee, ñu mel ne ko xasida laqad jaakum ak sax laysal biru. Baa ci gàttal rek nga ne xoolal diiwaanu alquraaniya nga xam ne dañoo topp liñ xam ci xasida yi sëñ bi tënki arafi alquran, ñu topp nag ni kaamil bi tegaloo tàmbalee faatiha ba ci fa mu yem, ñuy jéem a tegale xasida yoo xam dañoo bokk lañ leen tënki ci alquran ci saar sàngam mu tegaloo noonu rek, nga xam ne bu dee ci faatiha dañuy tegale li ci sëñ ba tënk ci baytam te mbokk ci saaru faatiha, jàll ca Baqara, jàll ca Ali Imran, wéy rek nag ba fam yam ca kaamil ba. Loolu lu yéeme yéeme la. Mu ne loolu nag may gu ko Yàlla may ci mboolem xeeti fànni langu arab rek, muy lum ko jagleel loolu rek la. Boo weesoo arab yu njëkk yaa njëkk, nee na mësunoo dégg kenn koo xam ne àgg na sëriñ bi ci waq ci fi mu àgg ci làmmiñu arab. Mu ne da nga di gis mu def xasida goo xam ne lu waay dégg-dégg arab da nga cay gis ay baat yoo xam ne dañ lay jaaxal, te teewul kat sëñ bi na mu sàmmoonteeg tëggi baat yaag ak nam sàmmoonteeg lay rafetal way ak moytu la koy sikkal yépp da ko cay seet ba nga xamee ne daal yow ci sa bopp da ngay xam ne yaa xamul rek baati arab yi, waaye moom baati arab yu sell la yu ñu andee ca anam nga gën a sell ak nañ gën a muccee ci lépp luy sikkal way ak nañ ëmbee lépp luy rafetal way. Fa mimma bokk na ci la nga xam ne lam yushaarak masifuta bokkaaleeg fii ci moom haada cheikhu bi li sëriñ xafidahullah ulumul arabiyati xam-xami arab kulluha mboole seen wa ahlu haada daari ñooñ jile jamono tara da ngay gis waaxidan kenn minhum ci ñoom yaarif muy xam mufradaatin ay benn benn baat qalilatan yu di aji néew mina luxati ci luxa wa yaqul te muy wax laka ñeel la ana man aarifu danaa xam al arabiyata arab wa dalika loolee li jahlihim ngir seenu réere alfarqa teqale ga allazi ga nga xam ne bayna luxati nekk na diggante al luxa wal arabiyati ak al arabiya. Fal arabiyatu al arabiya la tutlaqu deful boyal maarifatuha ak xamam illa ala man dara ci koo xam ne xarafa xam na Alfunoona fànn ya allati ya nga xam ne jamaxaha boole woon na leen baaduhum lenn ci ñoom bi xawli ci waxam ja sarfun bayaanun maani naxwu qaafiyatun shi'run xaroodu ishtiqaaqul xattu inshaa'u muxaadaraatun wa taani xashriha lugatun tilkal xuluumu laxal aadaabu asmaa'u. Sarfun sarf, bayaan ak bayaan, mahaani ak almahaani, annahu ak annahu, qaafiyatun ak qaafiya, shi'run ak way, xaroodun ak xaroodu, ishtiqaaq ak li ñu tudde ishtiqaaq, alxattu ak alxattu bind, inshaa'un ak inshaa, muxaadaraatun ak ay muxaadaraat. Wa taani xashriha aji ñaareeli fukk seen lugatun mooy luxa. Tilkal uluumu yooyale xam-xam al aadaabu baatub al aadaab asmaun ay tur la laxaa ñeel leen. Mu ne bokk na ci li Yàlla may sëriñ bi te néew na ci moroom mooy xam lépp lu aju ci al arabiya, mboolem xeeti fànni làmmiñu arab ak lu ca aju ak nañ koy teqalee, mu maase ci xam fànn yëpp yëpp yëpp, te fànn yooyu boo koy teqale benn benn daañu mat 12, ñu leen di tudde al adab. Mu ne nag dangay gis ci jamono ji koo xam ne ay benn baat rek lay xam ci luxa ci langu arab, daal di ne man ku xam arabiya laa, fekk na al arabiyatu ak al luxatu bokkuñu. Buñ ne al arabiyatu moom day ëmb mboolem fukki xeet ak ñaar yee nga xam ne moom lañ tudd ca yaari way yee, nga xam ne baatub al luxatu luxa sax benn la ca. Kon ñu bari dañu umpale al luxatu rek ak al arabiyatu buñ ko waxee luñ ci jublu. Buñ ne al arabiyatu dañ caa jublu mboolem fànn yi nga xam ne moom nga dégg ñu boole ko ci ñaari bayit yooyu ko boole. Al luxatu nag mooy xam rek li baat yi firi ca langu arab wa, dégg nga. Kon bu àndee 11 ñuy xeeti xam-xam yi ñuy tudde al aadaab. Ku boole nag mboolem xeet yooyu mën nga ne man xam naa al arabiya, waaye nag xam rek baat yi boo leen di firi ci arab noo koy firee ak luñ ci jublu genn fànn dong la ci fukki fànn yeeg yaar. Mu ne sëñ bi nag la Yàlla mayoon mu boole fànn yooyu yëpp yëpp ba raw ci raw rawin woo xam ne yéeme na, ni waa nga gis kuñ ko cay tëkkaleel mbaa boog xëy na ku xamul rek mooy def tëkkale googu. Jaxalanaa Yàlla na nu def allahu Yàlla mim man nuy koo xam ne i'tarafa tudd na bi jahlihi ci réeram wa sallama te mu jébbal al amra mbir ma li ahlihi ñeel aji yelloom wala ñeel woroomam. Mu ñaan nag ne yal na nu Yàlla may nu xam sunu bopp, xam sunu réer ak sunu ñàkk xam, te bàyyee nag ña xam seenu xam, xam ne it Yàlla leen baaxe seen xam googee. Kon daal nun ñi Yàlla natoo umpale lu bare bari, nan xam sunu bopp te nag nangu may ga Yàlla may ña ko soob xamal leen lu bare bari. Foofu la boobu dog yem, mu jàll si ci dog bi ci mujj muy al faslu as-saabixu, dogub juróom ñaareel bi. Daal di ne faslun li ab dog la fii jumlatin ci am mbooloo min axlaaqihi ci ay jikkoom radiya Yàlla doole gërëm allahu Yàlla an walis sëriñ bi. Dogu juróom ñaareel bi moom te moo ci mujj da ci wax yenn jikkoy sëriñ bi, xëy na yëpp neexuta waxtaane, waaye Dana ci tudd ay xeeti jikko yu ràññi ko ràññi ko ci moom. I'lam, xamal ne anna axlaaqa haada cheikh yi, naka jikkoy bi la sëriñ, adaama, Yàlla na dollee saxal, allahu Yàlla, xulaahu ay kaweem, man taxallaqa ku jikkowoo bihaa ci ñoom, tu siluhoo danañu ko àggale. Daa jàpp kon man mi mawsool, man képp koo xam ne taxallaqa jikkoo na bihaa ci ñoom, tu siluhoo danañu ko àggale ilaa mawlaahu jëm ci boroomam. Waqal la te néewaana man koo xam ne taxallaqa jikkoo na bihaa ci ñoom min abnaa'i haada samaani ci doomi jile jamono. Fa lidaalika ngir loolee xàll néew na wusuluhum seenu àgg li raxmaani jëm ci aj yërëme ji, wa kasura te bari fihim ci seen biir aljahlu réer ga, wa saaxa te mu sax. Saaxa sin su wow la, saaxa ashayu yasiixu sayaxaanan ay rasaxa. Wa talabbasu te ñu làmboo bil adraani ci ay tir wal aw saaxi ak i tir ba tey, mbaa nga ne wal aw saax ak i tilim tilim, waaye ñoo bokk. Wan tashara te tasaaroo al fisqu kàccoor ga, wan tawaa te lemu al ilmu xam-xam ba, wa kasura te bari al mayalaanu jeng ga anil adli walis maandu ila zulmi jëm ci tooñ. Falaa tara doo gis man koo xam ne yamiilu dana jeng ilal xaqi jëm ci dëgg, wala man du caageenu koo xam ne yashtaxilu dana soxlawoo bi ibadatil xaqi ci jaamu Yàlla mi dëgg. Ne lim lay njëkk a xamal nga jàpp ko bu baax mooy sëriñ bi daal jikko yi ko Yàlla baaxe woon, ku mu nekk ci moom faaw rek nga àgg ci Yàlla, àgg ci ngërëmam. Moo tax jikko yooyu néewaana nga gis ci waa jamono ji kenn ku ko ci jikkoo. Loolu moo tax it néewaana nga gis ci waa jamono ji ku ca àgg ci Yàlla am ca lam ca bëgg ci ngërëmam ak pajug aajo. Li ëpp ci waa jamono ji nee na moom ñàkk xam lool ak taq ci biir ak bitti ak kàccoore ak néew xam-xam, néewuk maandu. Loolu rek ngay gis ci waa jamono ji. Nee na daanaka néewaa nga gis ci ku ci xemem Yàlla di ko yittewoo topp kem kàttanam, mbaa muy jéem a xam dëgg ba topp ko. Daanaka daal wan gannaaw Yàlla, wan gannaaw dëgg rek moo gën a bari ci waa jamono. Arkaanul wilaayati, ponki wilaaya. Fa mimma bokk na ci li nga xam ne kaana nekkoon na moom sëriñ bi mutaxaafizan di aji sàmmoonte alayhi ci moom, xafidahu Yàlla na ko dollee wattu allahu Yàlla. Al masailu masala ya al arbaxu ya di yent allati ya nga xam ne laa yataxallaqu du jikkoo bihaa ci ñoom ilal awliyaaw ndare xejji Yàlla yi. Wa man axalla ku xët bi waahidin ci benn min haa ci ñoom laa yadxulu du dugg baytal wilaayati néegub wilaaya. Wax yee ñoom assumtu mooy noppi, wal xuslatu akuk beru, wal jooxu ak xiif, wa saharu ak fog, fog mooy néew ay nelaw. Kama qaala niki waxe baaduhum lenn ci ñoom, baytul wilaayati néegub wilaaya xasamat seddale na arkaanahoo ponkam ya saadaatuna sunuy sang fii ci moom minal abdaali ca labdaal ya. Maa bay na sumtin la nekk diggante noppi wa atisaalin akuk beru daa iman nag la bind daa iman ci lu sax. Nga xoolaat ba xam amul yax bu def wa atisaalin daa imin bu di aji sax, wa atisaalin daa imin wal jooxi ak xiif, wa sahari ak fog, an nasi gay aji sell, al aali gay aji kawe. Mu ne am na yent ñu wax ne balaa kenn bokk ci xeej Yàlla yi ñu mën ko tuddee waliyu, faaw rek yent yi du mën a ñàkk ci moom. Mu ne yent yooyu nag moom la sëñ bi ràññeeku woon lool, néewaan nga gis ca moroomam.
Te it yent la yoo xam ne faaw rek balaa kenn bokk ci xeejub Yàlla matale yent yëpp, waaye benn képp ku ci xët, maanaam ñàkk ci matale benn rek day xañe ak xej ci Yàlla. Yent yi nag mooy asumtu noppi, maanaam téye sa làmmiñ ci lépp lu amul tuyaaba. Ñaareel ba mooy alxuslatu, maanaam mooy fu jaam bi toll di beru, di wéet ak boroomam, di moytu bépp jaxasoo boo xam ne mën naa ñàkk te amul njariñ boole ca. Ñetteel ba mooy taqoo xiif boo xam day diggu doomu. Ñeenteel mooy néew ay nelaw. Mu ne am na ku leen boole ci wenn bayit ne maa bayna sumtin wa i'tizalin daimin wal juu'i wa saharin nazihi laxaali. Gannaaw bam ne baytul wilayati qassamat arkaanahu saadaatuna fihi min al abdaali. Mu ne nit Yàlla yi di sunuy sang dañu ne néegu wilaaya am na ñeenti ponk yoo xam ne ñoo ko téye, benn benn ponk mënu caa ñàkk. Bu ñeenti ponk yi mel nga ne yenti jën yi buñ amul rek néeba du taxaw. Te mooy yent yi nga dégg léegi rek: asumtu, al uslatu, al juu, as-sahar. Sëñ bi waxal na ko ci xoqal bu kaaw: arkaanu bayti jamihil qawmi arbaxatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati, sumtun wa juun tawilun ba'dahu saharun wa uslatun an shuyuxin bil ishaaraati. Amal jooxu ndaal xiif ba, fa innahu naka moom day danuhoo mooy baaxam, ma tadallaha mësta suur min taxaamin ci ñam abadan mukk. Wa man ra'aahu ku ko gis yaalamu dana xam dalika loolu. Xadd daxaa ni woowoon na ma laylatan genn guddi, fa wajattu ma fekk xalilan tuuti mina laxmi ci yàpp indahu fa moom, fa akala mu lekk min fu ca moom xalilan tuuti xabli ci sama njëkk. Wa xamila te mu sant allah Yàlla, waxaal te mu wax lii ñeel ma: sittu layaalin juróom benni guddee ngi nii mbaa duqutu mësuma shay'an dara qabla haza ci njëkk lii. Day jëkk wax ni sëñ bi ñeme woon xiif. Mu ne mën nga ne mësta lekk mukk ba suur benn yoon, te ku ko gis xam ne looloo am. Mu ne am na genn guddi mu woo ma, ma fekk mu tiim aw ñam muy lu bokk ci yàpp, mu daal ci mos tuuti, daal di bàyyi, daal di sant Yàlla ne ma juróom benn guddee ngi nii mosuma fi dara ci aw ñam lu may lii nga gis ma mos ko fi mu toll. Wala ma rakiba ba mu waree fi safinat ci gaal ga, fi hijratihi ca tukkeem ba almadkurati ba di biñ tudd, makasa saxoon na 15 15 yow mën ci ay fan, xalaa wudu in ci am njàpp waahid mu di menn. Wa dalika loolee laa yutasawwaru def ko jeeñeer, def ko nangu ci xel, illa min xillatil akli ndare ci néewuk lekk wa sharaabi ak mu naan, kama huwa nit nga xamee ne moom maalumun lu ñu xam la. Wa xaqu haadihi l masalati aqi mile masala, maanaam li yelloon ci mile mbir, an tujxala mooy bu dee fi ko def fi baabil karamaat ci buntu karamaat ya, li annahu ngir naka moom lamma tashawafa ba mu yëree alal bayti ca néeba ëllësi ba nga xam ne tuqdaa def na faje fii ci moom alxaajatu aajo fi safinati ci gaal ga, fi safinati wajadahu fekk na ko mutanajjisan muy aji sobewu, wa raihatahu mu fekk xetam ga karihatan muy lu ñu sib, muy xet gu naqari lool. Farajaxa mu dellu gannaaw an fu bàyyi ko, walam yu xaawithu te delsiwaatu ca. Wa nasalate mu wàcc anis safinati bàyyi ko ci gaal ga, xalaa wuduihi ànd ak njàppam ma ëllësi ma nga xam ne rakki ba ware woon na bi ak moom fii xaa ca gaal ga. Mu ne sëñ bi ne ba mu duggee ci gaal ga ñu ko yóbbu foofee ca Gabon, am na ci gaal gi 15 fan yoo xam ne Njàpp moom duggaale woon, moom la yore woon noonee ci biir gaal ga ba nam wàccee. Sëñ bi ne la ko waral mooy dafa demoon ca wana wa, wana wa nekk ca gaal ga, ñu ne fa la ñuy faje aajo. Naka mu àgg rek fekk ko mu taq lool, bari sobe lool, naqari xet lool. Sëñ bi ne ma daal di wàññiku, te ba tey delluwaatuma ci benn benn yoon nu ma yéegee ci gaal ga ba na ma wàccee, nga xam ne njàpp maa duggaale woon rek ci gaal ga, moom laa wàcce noonee ca gaal ga. Moom mi taalif mu ne xam nga ne loolu moom néewug lekk, néewug naan mooy tax nga mën ko. Mu ne lii sax dañ ko waroon a boole ci buntu baa doon waxee karaamay sëriñ bi, ay xarbaaxam, ndax lii moom ca xarbaax yu màggee la bokk dëgg dëgg dëgg. Boo ko dee seet lu waaye néew néewug lekk ak naan moom am 15 fan yoo xam ne njàpp ma nga yore tàggoowul ak moom, loolu karaama la, waaye du rekk néewug lekk dong mbaa néewug naan dong. Qaala Abdul Wahhab Ash-Sha'raniyu rahimahullahu fi lawaaqihi al anwaar al qudusiyya: uxida jàppeef na xale naa ci moom alxahdu kóllëre ga, alxahdu kóllëre ga, alxaamu ga aji matale, min rasulillahi ay ko ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, an nuwaaziba nuy taqoo alal jooxi ci xiif ba, xataa yaksura ba mën a bari samtunaa sunu noppi anil kalaami waris wax fii maa ci loo xam ne lam ya ur naa digalunu allahu Yàlla taala kawe na bihi ci moom. Fa inna min laazimi man naka bokk na ci li mënta ñàkk ci koo xam ne aji wari koo xam ne mooy daa jublu rek la mënta ñàkk ci képp koo xam ne shabiha regg na, bokk na ca la mënta ñàkk ci moom kasratul kalaami bari wax, wal ashari akuk réylu, wal batari akuk fooy, bi xilaafil jayxaani ci wuuteeg aji xiif. Wa man shakka ku sikki sàkka fii xawli sama wax ji haza ji fal yu jarrib na nattu, mooy na seet, bi an yu jaw yaxa ci mu xiifal shaxsan jëmm kasiral xinaay ji aji bari way, wa inshaadil qasaidi ak sadd ay qasida yow may ni ñaari fan, laa yutximuhu du ko leel shay'an dara, du ko jox dara ci lekk. Wa yaqul te muy wax la ñeel ko mu xanni wayal lii ñeel ma shuwaya tuuti dara lum tuuti tuuti. Ñi doon saytu téere bi nañ dañoo jàpp ne bi xilaafil jayxaan jéem wax ak xanni lii shuwaya, baatub al jayxaan ak baatub shuwaya xëy ndaa bokk ci amiya, maanaam seen waxin woowu nga xam du arab yu sell dëgg-dëgg, seen waxin la rek. Ndax mu ne al imaamu Shahraani daana faral di indi ay baat yu mel noonu ci ay mbindam ak i téeréem, nga xam ne al jayxaan, al jawhaan, shuwaya ay qalilan, aw am basitu wala danaa tàlli ana man wa iyaak ak yow fil xikaayaati ci xeeti nettali ya al mudxikati yi aji reeloo al mudxikati, fa innahu naka moom laa yujibuhu du ko tontu ila dalika jëm ci loolee. Fa man talaba ku sàkku assamta noppi, wala nga ne assumta maxa shibahi ànd ak regg, fa xadd talaba sàkku na maa loo xam ne huwa moom kal mu xaali mi ngi mel luñ jombal. Wa haada te lii amrun mbir la mushahad mu di muñ jàkkaarloo. Waqad xalita juum na fii ci moom kasirun ñu bari minal mutawarrixiina ci way jéem ñee sàmm, mooy ñi jéem a amuk sàmm, bi xëyri cheikhin ci ab sëriñ, bi xëyri cheikhin minal fuqahaa ci way dégg ñu fiq. Fatara da nga gis ahaduhum kenn ci ñoom yashba am muy regg, way akul te muy lekk kullama lépp loo xam ne yajiduhu dana ko am mina shahawaati ci ay xeeti bànneex. Wa rubbama kaana amaana mu nekk sax min taxaami zalamati di bokk ci ñamu tooñkat ya wal masaakiini ak miskin ya. Wa yatlubu te muy sàkku, wa yatlubu assamta noppi, wa qillatul kalaami ak néew wax, wa dalika loolee Laa yakkoon du mën a nekk, mooy du mën a am. Intaha minhu, foofu la yam jële ca téere boobu tudd Lawaqihul Anwaar. Mu ne Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na nun ñuy jéem a teg suñ tànk fa yonante bi tegoon tànkam, du mën a ñàkk ci nun nu jéem a taqoo xiif, ndax taqoo xiif mooy tax nu mën a téye suñ làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba. Ndax nee na ku taqoo regg foo ko fekk dana bari ay wax, du mën a téye làmmiñam, dana bari ay wax, dana fuuy, dana yëg boppam. Xiif rek ay tax nga mën a téye sa làmmiñ ci lu amul njëriñ, woyaflu, ñàkk yëg sa bopp. Mu ne lii ma wax nag ku ko weddi na seet. Ni mu koy seete mooy day fekk jëmm joo xam ne ku neex baat la, ku bari woon ay way ak yëkkati baatam di way la, mu téye ko ñaari fan, xiifal ko, mu bañ a mos dara dara dara, ne ko nag wayal ma tuuti rek. Bu ko xiifalee ñaari fan mosul dara, ak nam ko xamee woon ci neex baat ak mën a way, mu ne ko nag wayal ma tuuti, mbaa mu bëgg a dugg ak moom ci net yu reeloo reelu yoo xam ne dañ cee xaabaabal xawi ko ca net li ba. Nee na boo seetee li ma la wax daal di xam ne dëgg la. Kookee la muy neex neex baat ak la mu daan bari bari coow, doo ko mën a wayloo dara dem xiif ñaari fan. Lu mu bari bari ay caaxaan doo mën dugg ak moom ci waxi caaxaan dem xiifa noonee diirub ñaari fan. Mu ne kon nag ku bëgg a sax ci di regg fu mu toll ba noppi ne danaa téye sa làmmiñ ci lu amul tuyaaba, ma ngay wut lu jomb, ma ngay jéem lu mënta am. Mu ne loolu nag moo dal ñu bare bari ñi nga xam dañuy jàng rek fiq, maanaam shariha kese, te bëriwuñ ca yarub tasawuf. Da ngay gis kenn ci ñoom muy lekk na ko neexee, day lekk ba regg te lu ko neex rek ak na mu ko bëggee noonu lay lekke. Mën naam sax mu dagan nii ci boo dee xool ci zahiru shariha, waaye ca biir moom mu ngi ko jëlee ci borom doole yu ñeme Yàlla yi, mbaa sax borom doole yi ñoo ko foqarcee ci masaakiin yi, maanaam baa doole yi. Moom mii nag di borom xam-xamu shariha rek daal jàpp ne loolu ayut, di ca lekk rek na ko neexe, ba noppi nag ne day téye sa làmmiñ duma ci wax lu amul tuyaaba. Ne loolu mënta am, bu ko defee rek mu ngay jéem lu jomb, loolu mënta nekk. Sumtuhoo noppeem nga. Wa kaana nekkoon na haada cheikhu bi li sëriñ laa yatakallamu du wax illaa bi ma ndara ci loo xam ne fii nekk na ci moom maslahatun masla aw xikmatun wala xikma aw naxwu zalika mbaa lu mel ne loolee. Wa kasiran lu bare bari maa lu jéggi dayo ci bari yaqul lay wax ne daana wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Wala taraahu doo ko gis abadan mukk yasalu muy laaj mimma ci li nga xam ne tara arot na fi dëhëri ci jamono, rot na mooy xew na rek. Wala xamma du caagéen dara ci loo xam ne waqaxa xew na baynal maliki diggante buur ba alfulaani yi bay sàngam buur sàngam wa saaxibihi ak moroomam wala waayam ja. Wa haada te lii huwa moom jullu ishtixaali ahli haada dahri mooy li ëpp ci soxla woog ñooñ jële jamono. Fala yataxaddasuuna duñu waxtaane illaa bi haada ndara ci lii fil masajidi ci jàkka ya wa mawaadihi taalimi ak barabi jàngale ga wa waqtil masaay ak waxtu ngoon wa sabaaxi ak suba wa sabaaxi. Wa dalika te loolee min shiddati muwaazabatihi mi ngi bokk ci taruk taqoom nga xalam tisaalil ahadisi ci topp hadis ya Al marwiyati ya di nettali an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa waxoon léegi ak nangoo xiifam moom sëriñ bi, mu lu ko Yàlla jagleel, mu bëgg cee teg nag ak noppeem. Mu ne sëñ bi ak noppeem àggoon na ci lu wax rek lu mënta ñàkk lay doon, mbaa muy wax ba am njariñ bi mën a jariñoo. Moom daal làmmiñam lu am tuyaaba dong dong moo cay bàyyi ko, waaye dara dara lu amul tuyaaba du ko wax mukk mukk mukk. Daana fàttalee sax nit ñi ak taalibe yi hadis bi wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Koo xam ne gëm nga ne Yàlla sa boroom moo la bind te na la taxawal benn bis fay la sa jëf, lépp looy bëgg a wax na nga ko seet, bu amee tuyaaba nga wax, bu amul tuyaaba nga bañ koo wax. Mu ne li xew nga xam ne daanaka fu ne moo fa xew mooy nit ñi dañuy toog di waxtaane li xew ci buur yeeg seen dak, waaw bu dee suñ jamono ji lu xew ci président yeeg seen gouvernement ak lu demee noonu. Te loolu nee na yooyu jamono moo fees toogukaay yi ba ci jàkka yi sax ak bar mi jàng ka jàngalee, da ngay dégg ñu fay waxtaane mbir yu mel noonu. Mu ne loolu sëñ bi daw ko jege sax mbaa lu ko nuru, ndax rek farlu gum farlu ci topp ndigal lu yonante bi digle ci noppi taxoon na yii ni mu doon yaatu yaatu yaatu. Boo demee jàkka yaag grand place yeeg ba ci daara yi sax dañuy toog di waxtaan yu mel nii, sëñ bi moom loolu daw ci jege dara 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 lum tuuti tuuti. Qaala alayhi salaatu wassalaam, alayka dénk naa la bituuli samti ci yàggug noppi, fa innahu naka moom matradatun ab dàqukaay la li seytaane ñeel seytaane, wa xaw nun te ndimbal la lakka ñeel la xalaa amri diine ka ci mbirum sa diine. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, tuubaa texe li man ñeel na koo xam ne malaka moom na lisaanahu làmmiñam, wa wasixahu te xajoo ko te doy ko baytuhoo néegam, wa bakaate mu jooy xalaa xati'atihi ci aw ñaawteefam. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, laa yabluxu du jot xabdun ab jaam xaqiiqatal imaani dëgg-dëggi gëm xataa yaxzuna mbate mu téye min lisaanihi ci làmmiñam. Addis yi sëñ bi topp ba farlu ci téye làmmiñam nee na yii ci la bokk. Am na addis bu ne dénk naa la ngay saxoo noppi foo toll, ndax boo xësee téye soo làmmiñ da ngay daldi mucc ci seytaane, te it da ngay daal jekku sa diine ba sàmm sa diine, taxaw ci nag ci war a taxaw daal lay yomb. Kon noppi addis bi nee na day taxa mucc ci seytaane, taxa mën a matale sa mbiri diine na nga ko bëggee. Addis ba ca topp ne ku Yàlla may day mu téye làmmiñam, toog ci néegam di jooy bonuk boppam ba fàtte bonuk jaambur, kooku day mooy ka texe, moom la Yàlla baaxe texe. Ak addis bu ne ab jaam bala àgg ci gëm gu mat sëkk day téye aw làmmiñam ci lépp loo xam ne du ci am tuyaaba. Kon dañuy xamee ne jaam bi àgg na ci dëgg-dëgg yi gëm, àgg na ci njobaxtan la, mooy rek mu sax ci téye làmmiñam bañ caa wax dara loo xam ne du am tuyaaba. Wa anshada saddoon na baaduhum lenn ci ñoom ne ihfaz watul lisaanaka saw làmmiñ ayyuhal insaanu yow nit, laa yaldaxannaka bu mu la mat, innahu naka moom tubaanun jaan la. Mu ne am na ku ne woon yow doomi aadama maa ngi lay dénk nga sàmm bu baax, téye bu baax saw làmmiñ, Dafa mel ne jaan joo xam ne boo yeexee rek mu màtt la, te boo watul lugg ko, waaw, lugg jaan ja ba mu wàcc dana la jafe. Kam lu bari fil maqaabiri nekk na ci armeel ya min qatili lisaanihi ci ku ñu rey ci làmmiñam, maanaam koo xam ne làmmiñam moo ko rey. Kaanat nekkoon na tahaabu di ragal di weg ak ragal ak sujhaanu jàmbaar ya liqaahu ak taseem, maanaam taseeg moom ci xeex. Ci gàttal rek bari na ku jàmbaare lool bañ di ko naw, waaye dafa téewut làmmiñam ba làmmiñ wa ak lori làmmiñam faat bakkanam, mën na caa boole sax yóbbu ko ca kërug safaan ba. Mu jàll si ci xuslatuhu beroom ga, wéet gam daa wéet ak Yàlla boroomam di moytu ab jaxasoo. Wa amal xuslatu ndaal beru ga fa innahu naka moom kaana nekkoon na yafirru di daw ilal xalawaati jëm ci àll ya, wa yaskunu te mu dëkk fiihaa ca ñoom, wa yakrahu te muy sib majji annaasi dikkug nit ña ilayhi jëm ci moom, munqatihan te aji dogu fillaahi ci Yàlla, wa mustaxilan te aji soxlawoo bihi ci moom, imtisaalan ngir topp, imtisaalan lil hadiisi asharif qaala sallallahu alayhi wa sallam man inqataha ku dogu ilallahi jëm ci Yàlla taala kafaahu fegal ko allahu Yàlla mu nataxoo coonaam, wa rasaqahu te mu wërsëgal ko, wërsëgal ko min haysu laa yaxtasibu ci foo xam ne doonu ko woon foog. Wa man inqataha ku dogu ila dunya jëm ci àdduna wakkalahoo kon wakkil ko, maanaam kon bàyyi ko allahu Yàlla ilayha jëm ci àdduna. Mu ne sëñ bi nag li ñu wax ñàkk jaxasoo kiimaan la ci woon, jaraloon na ko dem ba ci àll yu sori yaa sori, kenn du xam fu mu nekk, du nangu it kenn fekk si ko foofee, féeteeg boroomam rek, amul jenn yitte ju may boroomam. Ndax topp rek la addis ba ne woon, képp ku dogu féeteeg sa boroom, Yàlla gàddul la sa lépp, di la wërsëgal ba ngay am wërsëg woo xam ne foogoo ko woon. Ku bàyyi Yàlla nag dëgmal àdduna, Yàlla bàyyi la ak àdduna ngay dañ dañi te sa aajo du faju mukk, doo noppalu itam. Saxaruhoo fogam ga, maanaam fog ñàkk nelaw, néew ay nelaw daal. Wa amma saharu ndaal fog ga fa innahu naka moom kaana nekkoon na mudd minan di aji saxal alayhi ci moom, laa yaxloo du wéet minhu ci moom laylatan ci ak guddi waaxidan guddi genn. Waxad sakkantu dëkkoon naa fii baytin ci ab néeg xaribin bu di ay jege minhu ci moom muddatan ab diir, walam arahu te gisuma ko woon naama muy nelaw waqtan waxtu waaxid nu di wenn min tilka layaali ci yooyee guddi. Wala yataxarraku te du yëngatu shay'un dara fi waqtin ci aw waxtu mina layli ci guddi ga illaa qaal dara mu wax ne man zalika ana ko kooku, wa asmahu te may dégg la ñeel ko dawiyan am riir ka dawiyin naxali mu mel ne riirum yamb ya, laa yanqatihu du dog an yi walis ma fi layli ci guddi ga kullihi léppam. Mu ne nag sëñ bi ni mu néew woon ay nelaw doy na waar. Mu ne am na diir boo xam ne dama dëkkan ci néeg bu ko jege, xam ne soriwul ma ak moom, waaye daal guddi gi fu ma toll maa ngi koy dégg rek, di dégg kàddoom mu yëngatu ak a yëkkati kàddoom ci jaamu Yàlla yi, te lu yëngatu rek mu ne ana kooku ba ana loolu, moo ne ne kon moom dawul nelaw guddi. Ikraamuhu teralam ga li dayfi ñeel gan. Wa min axlaaqi haada cheikh bokk na ci jikkoy bi la sëriñ xafidahullah ikraamu dayfi teral gan, fa innahu naka moom kaana nekkoon na ida nazala bu wàccee indahu fa moom dayfun gan yatiihi dana ko dikkal bi nafsihi ak boppam, wa yubdi tamit feeñal la ñeel ko albishra mbég.
Wa tawassux ak yaatu ga bi ci moom. Wa raaytuhu te gisoon naa ko yaxmilu muy yóbbu ak taxaama ñam wa bi nafsihi ak boppam. Wa yadhabu te muy deme bii ak ñam wa ilal adyaafi jëm ci gan ña. Wa yatihim te mu leen di andil bil maayi ci ndox. Wa yuqidu te muy taalal lahum ñeel leen annaara sawara wa. Wa yajxaluhum te mu leen def fil buyooti ci néeg ya al xasanati doy rafet. Bokk na jikkooy sëriñ bi teral gan. Mu ne daanaa gis bu amee gan moom ci boppam moo fay demal boppam di wan gan ga na mu bëgge ca moom ak na mu yaatoo ca moom. Àgg na sax ci daanaa ko gis muy andil gan ga ñam waag ndox ak gis naa sax mu daan taalal gan ñi sawara wa ca néeba. Day fonk gan dalal ko ci néeba gën a baax, di ko nemmikul boppam, di ko won nu mu bëggee ci moom, di ko yóbbul sax teraanga ja muy lekk ak naan, ak di ko taalal sax sawara wa ca néeba. Wa sami'tu déggoon naa ne annahu naka moom fii awwali zamanihi ci njëlbeenu jamonoom ya'muru daana digal al muridina taalibe bi talabil adyaafi ci sàkku gan ña, wa ya'toona te ñuy andi bihaa ci ñoom ilayhi jëm ci moom minal xusuuri bàyyi ko ci njëndee albaidati aji sori. Wala yuqassiru te du gàttañlu fi ikraami ahadin ci teral kenn minhum ci ñoom. Wa man kaana te ku nekk min ahlil fadli di bokk ñooñ ngëneel minhum ci ñoom laa yubaashiru du yëg laa yubaashiru du jonjonteeg xiraahu ak berndeelam muy nganaleem illaa huwa ndare moom bi nafsihi ak boppam imtisaal ngir topp li xawlihi sallallahu alayhi wa sallam man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Mu ne digg naa ne ci njëlbeenu jamonoom sax daraan wax taalibe yi ñu seet ñi nga xam ne ñoo loru indi leen mu def leeni gan, buñ dikkee lu mën ci teral leen di leen ko teral. Kon bëgg gan bay yeble ñu la wutali ay gan kiimaan la. Te mu ne ñooñu kat bu ñëwee koo ci xam ne gis na ko muy ko ràññi ko ci baax moom ci boppam moo lay ganaleel boppam. Te lépp rek bëgg a topp hadis bi waxoon ne ku gëm Yàlla gëm bis penc nay teral gan, loolu rek a taxoon mu daa ko def. Rahmatuhu yërmandeem wa shafaqatuhu ak ñewanteem wa min axlaaqihi bokk na ci jikkoom ya xafidahu Yàlla na ko doolee wattu allahu Yàlla arrahmatu yërëm bi jamihi xalqillaahi ci mboolem mbindeefi Yàlla. Sami'tu déggoon naa ne annahu naka moom maa amara mësta digle xattu mukk bi dabhi shay'in ci rendi dara minal xayawaanaati ca dundat ya. Wa ida marida bu tawatee ahadun kenn minal muridina ci taalibe ya yatihi dana ko dikkal bi nafsi ak boppam. Wa yukthiru te muy baril xiyaadatahu ak seeteem li ñuy wax yuuk. Waaye riqu te muy yërëm di jeex xol laxoo ñeel ko. Wa yadahu te muy teg alayhi ci kawam yadahu loxoom. Wa yatihi te mu koy dikke bil adwiyati ca garab ya. Mu ne bokk na ci bari yërmandeem, digg naa ñu ne yërmandeem àggoon na ci daaw digle ne rendil nangam. Loolu nag mën naa muy ci ay jamono, waaye daa mel ne ndegam rendi moom ci xeeti jaamu Yàlla yi la bokk. Te gis nañ ñu nettali ne njëlbeenu màggalu Tuubaa gi lañ ca rendi moo ci joxe woon ndigal ba noppi tam joxe ndigalul bu ñu àggee ci bis boobu lu waay man dale ci ganaar ba ci gëléem. Mel na ne kon noonu mu ko waxee ne dégg nañu ne mësta digle mukk ñu rendi dara ci xeet ndund di ñu xanaa kon nu teylu ko ba xam laajal ba xam lu jublu dëgg-dëgg. Li mu teg nag mooy dafa bari woon yërmande ba taalibe bi ci kenn tawatee mooy ñëwal boppam di ko seet si, te day dem ak a ñëw rek di ko seet si ko seet si waat.
Di ko yërëm, fab loxoom teg ci kawam, di ko ñaanal ka jox ay garab, loolu lépp bari yërmande. Wa aksaru ma yafrahu, lu ëpp ci la muy bégee bi ci moom, min ahlil hawaïji, ci ñoñ soxla yi, maanaam ci waroom soxla yi, ahlul xumooli moo di ñoñ giim ga, maanaam ñàkk a fés, mooy ña nga xam daal kenn xamu leen, kenn xamu leen ba leen di geesu, mooy ahlul xumool. Allazina ña nga xam ne yan boo dana foddet, dana sori, an xumooli si ñoom al basaru gis ba, wa yastaxifu te weyefal bihim ci ñoom kullu man képp koo xam ne raahum gis na leen, li rasaasati xaalihim ngir ràppuk seen mbir, imtisaal ngir topp lil ahadis ñel hadis ya alwaaridati aji dikk fi daalika ci loolu. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: irhamoo yërëm leen man ki nga xam ne fil ardi moo nekk ci suuf, yarhamkum kon yërëm leen man ki nga xam ne fi samaay moo nekk ci asamaan. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: laa tumsaxu deful nocci arrahmatu yërmande illa min qalbi shaqiyin, dara ci xolub aji texee di. Kon ne sëñ bi daa bokkoon ci ay jikkoom yërëm mboolem mbindee fi Yàlla yi, kenn ku ci ne ca na nga xam ne moom la gën a yelloo ku naka yërëme. Mais nag ñi sëñ bi gënoon a yittewoo mooy ñi nga xam dañoo loru te li cëpp kenn du leen faale, amuñ jenn daraja ji tax ñu geesu leen, ñu loru ba noppi nag boo xoolee seen saaxir daal na mu yemaaye tax na dañ leen di romb rek di wéy, kenn du leen faale. Ñu mel noonu daal ñoom la daa ëpp yittewoo, jox leen yitte lool ngir rek addis yi nga xam ne moo ca dikk di ca wax ngëneel, mel ni addis bi wax ne dee leen yërëm ñu nekk ci kaw suuf, kon Yàlla mi ci asamaan yërëm leen. Asamaan day màndargam kawe rek, moo tax ñuy wax buurub asamaan, nde mooy buurub suuf, mooy buurub feneen. Addis bi dana rek